أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñu ñëw ànd ak yéen ci darsu fajar yi ñuy jël tey waajibaatu salaa, mooy li nga xam ne moom moo nekk waru garu julli. Waru garu julli, ñu ne julli waru garam juróom-ñett la. Tabtulu salaa bi tarkiha amdan, julli gi dana yàqu su fekkente ne juróom-ñett yi danga cee bàyyi benn te yaa ko tey. Su fekkente ne nag danga juum wala nga réere ko, li war ci yow mooy nga sujjóot. Fal farqu baynaha wa bayna al arkaan anna man nasiya ruknan lam tasixu salaatuhu illa bil ittiyaani bi. Warigari julli lan moo ko wuutaleeg faratay julli? Mooy faratay julli moom boo ci bàyyee benn, julli gi du wér lu dul nga indi ko. Bu fekkee ne nag warigar yi la, boo ci fàttee benn, sujjootal ko dana ko doy, sujjootal ko dana ko doy. Yooyu mbokk yi, ba ca jiitu mooy jamii takbiraat xayru takbiratul ihram. Mboolem kàbbar yi nit di kàbbar ci biir julli, soo ko bàyyee, boo ko fekkee yaa ko tey, sa julli gi dafay yàqu. Bu fekkee da ngaa juum nag, foog nga sujjootal ko, ba mu des kàbbaru armal. Kàbbaru armal moom farata la, soo ko bàyyee julli gi day yàqu. Amma yeneen kàbbar yi nekk ci biir julli gi yëpp, yooyu moom warigari julli la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam musta cee bàyyi benn ci kàbbar yooyu yëpp la doon def, dundam yëpp daf cee continuer ba keroog muy làqu. Moo tax mu ne julli di sallu kama ra'aytumuni usalli, julli leen comme ni ngeen ma gisee may julli. Ñaareel bi mooy qawlu sami allahu liman hamida lil imaami wal munfarid. Wax sami allahu liman hamida, siggi ci rukkoo ñeel imaam wala kenn kii julli, loolu tamit ci wari gari julli la bokk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da daan kàbbar ci julli, kàbbar suy rukkoo, suy siggi jóge ci rukkoo day wax sami allahu liman hamida, mu daa di yëkkati baat bi, daa di taxaw. Ñi nekk ci ginnaawam wala ki nekk ci ginnaawam daan ne rabbana walakal hamdu. Kon ñaar yii yëpp ci warigari julli la bokk, mooy mbooleem kàbbari ba mu des kàbbaru armal. Ñaareel bi mu wax sami allahu liman hamida. Ñetteel mooy wax rabbana walakal hamdu lil ma'muumi faqat. Ki nga xam ne moom mooy julli ginnaaw imaam ne rabbana walakal hamdu, loolu ci warigari julli la bokk. Mbokk julli di, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na su ngeen déggee imaam mu ne sami allahu liman hamida fa qulu rabbana walakal hamd. Ñeenteel qawlu subhaana rabbiyal azim, boo rukkoowee nga ngëpp say oom téye ko, foofu ngay wax subhaana rabbiyal azim, wax jooju nga koy wax ci wari gari julli la bokk. Juróomeel mooy subhaana rabbiyal a'la, boo tegee sa juróom ñaari ci jër cër yi ngay sujjoote ci suuf di wax subhaana rabbiyal a'la, loolu ci wari gari julli la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen rukoowee màggal leen Yàlla.
Su ngeen sujjootee sabbal leen Yàlla. Fa amma ruko fa azimu fihi rabb. Su ngeen rukowee màggal leen Yàlla, bu ngeen sujjootee nag sabbal leen Yàlla, wax leen subhaana rabbiyal a'la. Juróom benneel mooy
diggante ñaari sujjóot
yi jullit bi di sujjoot. Soo sujjootee nga toogaat, balaa ngay sujjootaat, rabbi igfir li bi ngay wax diggante ñaari sujjoot yi, loolu tamit ci wari gari julli la bokk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadisu Uzayfa anna nabi sallallahu alayhi wa sallam kaana yaquul bayna sajdatayni rabbi igfir li. Yonent alayhi salaatu wasalaam daana wax diggante ñaari sujjuut yi, yow Yàlla jéggal ma, rabbi igfir li, rabbi igfir li. Juróom-ñetteel mooy atashhadu, juróom-ñaareel atashhadu al awwal, mooy taaya bu njëkk, taaya bu njëkk. Kon mbokk jullit yi, yii ay warigari julli la yoo xamante ne wax nañ léegi boo ci bàyyee benn te yaa ko tey julli gi day yàqu. Soo ci bàyyee benn te danga juum wala danga koo réere, day war ci yow, day yay ci yow nga sujjoot, day war ci yow, yay ci yow nga sujjootal ko. Juróom-ñaareel, juróom-ñetteel mooy aljuluusu lahu, taaya bi ngay toog, bi ngay toog di taaya, toog bi ngay toog di taaya, taaya gu njëkk gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen toogee ci rakk, ñaari rakk yu nekk, fa quulu atahiyaatu lillahi, na ngeen taaya. Ñaari julli, ñaari rakk yoo def da ngay toog taaya. Gis nga, bu dee julli suba la, boo defee ñaari da ngay toog taaya sëlmal. Bu dee julli tisbaar da ngay def ñaar, def taaya jóg mottali taaya sëlmal. Tàkkusaan kazalika, timis tamit saa yoo amee ñaar da ngay toog taaya, après nga indi benn bi. Gee kazalika, saa yu yonent bi nee na saa yu ngeen amee ñaar taaya leen. Kon juróom-ñetti tomb yi mbokki jullit yi moom mooy wari gari julli. Bépp kàbbar bu wuute kàbbaru armal, wax sami allahu liman hamida, rabbana walakal hamdu, ki nekk ci ginnaaw imaam, subhaana rabbiyal azim, subhaana rabbiyal ala, wax rabbi igfir li diggante ñaari sujuud yi, taaya bu njëkk ak toog bi ngay toog ci taaya bu njëkk, yii ñooy wari gari julli. Ñu fàttali ko, boo ci bàyyee benn te yaa ko tey julli gi yàqu na. Soo ci bàyyee benn danga juum wala danga koo réere xamoo ko, day war ci yow nga sujjootal ko. Soo ko sujjootalul julli gi day yàqu. Ñu ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu mu jéggal ñu njuumte yi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.